Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen nemmeeku bu baax, fas yéene delsiwaat ci seen pëjj bi di xeltu. Xeltu di jotaay boo xam ne dañ ciy dalal ay woroomi xam-xam, ay xeltukat yoo xam ne dañuy xeltoo ko xalaat, di ko xelli ci xalima ak xawlu, di ko xol xel yi mar xam ci lu dul xiilaak xaala, di leen ko xamal. Ngeen koy am ci seen chaîne YouTube bi di Xeltu TV, ngeen ci ànd ak Abo Bousso Imam Yali. Kon ñu jox kàddu gi sunu gan mu dal di nuyoo.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp.
Jërëjëf góor gi, ginnaaw nuyoo bi dañ lay bàyyeewaat kàddu gi nga présenté wu.
Man mi waxtaan yéen it maay Moxtaar Seck bi nekk Mboro. Moxtaar Seck bi nekk Mboro mooy waxtaan ak yéen.
Jërëjëf sëriñ Maxtaar Seck bu Mboro. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yokk ay leeram te yéegi ko ci àjjana yi gën a kawe, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey moom la ñuy àndal ci jotaay bi. Kon góor gi, kàddu gaa ngoog.
Ku baax wéttaliku, ku yaru falu, ku réew réer, ku rëy ñàkk ñi gën. Boroomi million bu ko xaj màttee jërul nga yedd xaj ba. Ñaari xaj lañu. Su baaxoon wéttaliku ba xaj du ko màtt, mbaa mu xotti mu ko jot. Doona na këla jur, waaye melo kala yar. Ndax dañ ne mag mat naa ba ci dëkk. Man ma ni leen xanaa bu dee mag mu jub, bu dee mag mu dëng, jikkoy safara lay yor. Safaray xëy taalub dëkk ba néeg yeni ñay, te su ngoonee jonga may damu nit delloosi ko, mbaa kenn du reer. Mag su gëmul Yàlla te am ak jot, lu mu la digal lankal. Ñu ne doomi jiitle du doom, ma ne kon bàyyib jiitle matul bàyyi. Askan wu nekk doomi jiitle nga cay def loo xam ne doom yi ci juddoo defuñu ko. Dañoo waroon ne doomi jiitle du donn moo gën a rafet doomi jiitle du doom. Ñu ne jigéen soppal te bul wóolu, ma ne kon góor it soppal te bul wóolu. Ndax lu jigéen def bañ yóbbu ko tribunal moo góor a ko ànd. Kon buñ nee jigéen sa soppal te bul wóolu, waroon nañu góor it soppal te bul wóolu. Ma wax si ak mer nag, soo meree faja koy wax, boo noppee am gàcce. Ndax wax nga toj pénc woo xam ne mënatoo koo dabu, te barmool bu nekk mën naa rëcc nga dab ko delloo si yeew ba mu des bu làmmiñ. Bu ko si rëcc te neetoo ca dara. Boo meree faje ko jëf fa saasa, mu suppile ko gaynde fàdd la. Da ngay mere nit ba xaaj ko, ba xaañ ko, ñun la ràll ca kasa ba, nga dem ba ñekk ngay xaañ. Kon mer maa suppile ko gaynde fàdd la. Nga mer faje ko muñ, mu suppi ko njëndi nga dëkke ko. Ku munta muñal kenn ki mun laa muus ba nekk sangub kenn.
Di leen jaajëf lu baax a baax yéen ñi ñu doon seetaan ci Xeltu TV. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen mën di jot suñuy vidéo ci YouTube bi nag, da ngeen di abonné te bësaale cloche bi, di ngeen mën di jot mbooleem vidéo yi ñuy dugal, incha allahu taala. Mu nekkoon seen pëjjub xeltu ci seen chaîne YouTube bi di Xeltu TV, ki leen ko doon digtal di Abba Bousso Imam Yali. Dig daje ëllëg su àndeek dogalu borom bi.